Gannaaw siyaar boobu nag, ni ngeen ko gisee, ñu ñëwal leen fii ci résidence Prealpino, xam le ni lu jiitu màggal gi waa Daarul Minam, ni ngeen ko gisee, rawaate na ñi nga xam ne ñoo féete ci goxu Brescia ak li ko wër, amaloon nañu fii daje boo xam ni dara waralu ko woon lu dul gën a waajal màggal gi nga xam ni moom la ñuy dund boobu ba léegi. Jataay bi nag dana am waxtaan wu gàtt woo xam ni Serigne Moustapha Dieng ak Serigne Assane Fall daan ko fi def lu jiitu mbooloo mi tasaaroo. Buñ ci jógee nag dellu siwaat incha allah Milan ci li nga xam ni moom moo topp ci programme bande bi.
Ndigal liñ ci am loo xamante ni itam maanaam jaadu na ci wàll yëpp, ndax loolu rek dafa am ku ko seereeloon, am benn mbokk, benn taalibi wax ne dafa ñëw ci kilifa yi nga xamante ni maanaam ay sëtam lañ, di ko ci laaj, di ko wax maanaam soxna si, maanaam ay mbiram, maanaam kawe gi mu kawe ak maanaam siiw gi mu siiw ak dem gi nga xam ne demoon na daanaka bay bëgg a réer, ak ni ko Yàlla wëlbatiwaatee ginnaaw bi ba daanaka ay mbiram xaw a tasaaroo maanaam fépp. Ba mu ko laajee ko, kooku daf ko wax ne ko soxna si de daf doon liggéeyal Serigne Touba, maanaam daf ko ne soxna si daf doon liggéeyal Serigne Touba la ko wax. Ci Serigne Touba ku ko liggéeyal mu fay la. Loolu daf doon liggéeyal Serigne Touba ci ku doon. Te itam xam nañ ne buñ dee wax diw moo jëkk a jébbalu ci Serigne Touba, diw moo jëkk ne, waaye Serigne Touba ku ma sa jëkk a jébbalu ci moom mooy Soxna Jaara. Li taxit mu wax ko du na caagéen ne maanaam wax leneen la, may Sëriñ Soxna Jaara mooy ki nga xam ne ku xam Serigne Touba moo la gën a xam, ndax ci ginnaaw ci loxoom la Serigne Touba ñëwee ci àdduna, mu xam ko, sàmmal ko loola ba fesul, maanaam jébaaniwu ko, maanaam jëkk mu yàqule. Kon dafa ñëg ba Serigne Touba mat li mat, maanaam wooteel boppam ci soxna si xamoon na lool te feeñalu ko. Kon kooku mooy ki nga xam ne moo jëkk a liggéeyal Serigne Touba, donte jëkk la jébbalu ci moom itam mooy ki ko jëkk a liggéeyal ko, ndax defal na ko loo xamante ni maanaam ndey ju nekk maanaam am na fu mu lu mu yéene doom ja, waaye nag ndey da nga gis koo xamante ni sax moom bu doomam fanaanee jooy, bu ñëwee da nga ah sama doom ji nelaw ma dem ndax fanaanee jooy. Gis maanaam doom ji nelawul mu ne ah sama doom ji de moom du nelaw, man de jaaxle naa fi mu toll nii. Waaye loolu lépp moo na xamoon na ko ci sëñ bi ak yeneen ak yeneen te mos a dem fekk kenn maanaam di ko wax. Kon loolu lépp nag jubluwul xam na ki mu yoroon ba tax na xam googee mu ko xam tax na itam moom mu fas yéene woon ci liggéeyal ko ni mu ko liggéeyale sa mooy li Yàlla def ci moom tam xam ne dana feeñ, waaye dafa am waxtu muy war a feeñ, dafa am lu muy nekk nag na ko xaar, na ko xaaral bu waxtu woo rek moom door a feeñ. Loolu tax nag moom ginnaaw dafa doon liggéeyal Sëñ Tuubaa te ko liggéeyal Sëñ Tuubaa mu fay la, kon murid yëpp itam war nañoo bokk di ko liggéeyal. Maanaam loolu rek la moom moo tax itam maanaam ñuy jéem ay jéego jox ci itam ay mbiram nu ñu mën a def ba muy gën a jëm kanam ci ñu bokk ak bokki jullit yi ak bokki taalibe bi yëpp. Wax liggéey Soxna Jaara moom itam ni ñu ko waxee rek, moom sax du liggéeyal murid dong, waaye liggéeyal lislaam la, ndax am na cër ci lislaam boo xamante ne nii maanaam nag mën nañoo wax ne ki nga xamante ne moo fi andi woon sallallahu taala alayhi wa sallam, maanaam cër bu mu fi am maanaam bu weesoo moom mën nañoo wax ne ci jigéen maanaam mooy ci cër bi nga xam ne moo ko ñaaral, ndax ki nga xamante nii maanaam bi mu ñëwee taxawal na diine, taxawal na lislaam, ndigal Yàlla yi jëmee na ko kanam, kooku te it mu def ko jëfin wu wóor woo xamante ni moom ku bët tege na ca ba na donte na sax da ngay mën a wax ne loxo maanaam man laal na ko.
Kon kooku itam wax dëgg Yàlla ku ko fi indi maanaam sàmmal ko ba la mu bëggoon lépp mu am ko, wax dëgg Yàlla itam maanaam liggéeyal nga ko liggéeyal bu maanaam mat sëkk moom. Loolu rek a tax itam kon ñu doole ñaan rek ci bokk yi, maanaam koo xamante ni Yàlla dogal na nga di fa ñëw itam nga xam ne ku sell la ñuy liggéeyal, ku sell la ñuy wootee. Kon ku sell nag moom boo di def ci moom itam maanaam jéem a la def ci moom lu sell rek. Lay ñaan ci suñu bopp ñu jéem a taxaw taxawaay yooyu. Ñi nga xamante ne ñoom la ñu woo ñu ñëw itam maanaam loolu rek la ñuy ñaan ci ñoom. Nga xam ne itam xëy na woote bi mooy sunu cër, waaye nag bu ñu xasee ba teew boobu moom cër bi moom amatul cëru Soxna Jaara fu moom ko def murid yëpp ko bokk. Loolu rek xam ne moom itam moom ci lu ñuy wax ci wàllu googu ngeen xam ne nag Yàlla sunu borom mooy ku ko lebal mu fay la, inna Allaha yudaa'ifu liman yashaa, maanaam lépp loo ko defal maanaam dana seet maanaam na ko neex mu fay la ko. Te moom li ñuy wax ne moom boo jiyee wenn fepp rek moom fepp yu bugg saxee Yàlla nangu ko, mën naa doon juróom-ñaari gub googu nekk gub bu nekk téeméeri maanaam fepp dana ca nekk. Kon wenn fepp nga ji woon, kon la nga am ci pepp ko xamu nu mu toll. Kon ginnaaw Yàlla sunu borom moo mën a def loolu nag ci yow mi nga xamante ne da ngay dem di sàkku ji ab dund rek, yow mi nga xam ne da ngay dem di sàkku ci am mbay rek, as yow mi nga xamante ne da ngay dem di sàkku ci dund di sàkku ci mbay, waaye nag di ko sàkkule ci tool ki nga xamante ne ni tam mooy tool bi nga xamante ne lu fay ji moom du gàntu mukk, du gàntu mukk. Te wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu, lépp loo xamante ni maanaam gépp gàncax goo dem ba gis barab bu la doy wóolu la, wóolu ko maanaam nga ji ko fa, maanaam gàncax googu bu saxee moom la nga ca bëgg rek nga ciy am. Yal na nu Yàlla dimbale te nangul nu rek ci barke sëñ bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Maanaam ne soxna si li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon muy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, li nga xam ne noonu dikkee jamono. Ndax soxna si bi nga xamante ne dikk na ci kër Maam Mor Anta Sali, benn bis mu waxtaan ak maam Soxna Anta Ndiaye Mbacké, waajur maam Cheikh Anta ak sëñ Afe. Maam Soxna Anta Ndiaye ne ko man day kër gii ma nekk dinaa fexe ba am fi jant ak weer. Soxna si ne ko kon boo jëlee jant ak weer man lu may jël, waaye bu subaa dinaa la tontu. Ci suba soxna si dikk na ko boo fexee ba am fi jant bi ak weer wi, dinaa fexe mayit ba am fi asamaan si nga xam ne moo ëmb jant bi ak weer wi. Kon sëñ Tuubaa mooy asamaan si, maam Cheikh Afe mooy ilimaan ji, moo nekkoon njaari mooy weer wi, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mooy jant bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw waxtaan woowu nag léegi ñu déglu kuréelu mawlud gi.